Laa defoon ci suuf fi ma toogoon.
Oh.
Léegi nag bi ñu demee ba signature bi tàkk, Ama Baldé ñu ne nañ ko calmer pour génne Franc, ñu calmer Franc pour génne Ama Baldé. Man tamit ma bëgg jóg, fekk yaakaar naa ne ñi nekk ci ginnaaw duñ ñëw. Te Ama Cissé mbëri lu ñu leen fay jar na ko. Bi kuy tàkkee dëgg, bi kuy tàkkee dëgg.
Waaw.
Bi ma xam ne kuy tàkk rek dëgg, damaa jaar ci suuf.
Xale yaa ngi la naan bébé Fadam, ñi naan la Fadam chou jar nga nag, am na loo sangoo te sëñ Cissé mi génn ci am na lum la sang.
Xanaa gisoo ànd bi, ana ànd bi, xanaa gisoo néeg bi ni ñu koy suuree nii.
Ah, sëñ Cissé, yow sa yow moom musuma jot sa wéef moom sëñ Cissé, waaye man nag 1 million leen même jim taw.
Jox ma sa numéro.
Musuma jot wéefam man sa tabe dama koy dégg rek.
Barke Serigne Babacar Sy dala taral.
Non, tabeem dama koy dégg rek, man musuma gis tabeem, xaw ma ci dara.
Lu Yàlla bind de moo ci gën a gaaw.
Ñu ne Fadam kañ lay am deuxième femme, du seen affaire, Fadam du seen morom, continuer Fadam léegi après.
Non, def leen ndànk. Mën naa tontu. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na bu leen jàng xase, jàng leen tontu. Man am naa aaw bu baax, sama deuxième femme kër la.
Ndeysaan.
Sama jabar day moroomu xale yii, sama aaw.
Ah.
Laa ilaha illallah, ba mu toogee ba léegi jóg.
Fanta Mbuub ak Fanta Mbuub ak Nogay Kara, koo ci amoon soxna la.
Kii kooku.
Fanta Mbuub jigéen ju baax la, nangoo liggéey, mu ngi ci internet bi ka Nogay Kara neex la def, dafa baax te xol bi yaatu, te yow jabar yu baax yooyu ñoo la arrangé.
Jërëjëf li nga wax. Xam nga yàpp wi duuf na waaye paaka yi ñawatul.
Ah, c'est de Yàlla.
Song koo mën a dóor, lewaatal koo mën a daan.
Non mais Nogay Kara neex,
Guddi gi daa gudd de.
Nogay Kara neex naa daan.
Mënuma ci dara. Ah, sëñ Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw.
Utu suma kuma gaañ kenn ndax mënumaa gaañ kenn. Yàpp yi duuf na waaye paaka yi ñawatul. Aziz Ndiaye ma ko waxoon.
Non mais sëñ Cissé sa boor.
Waa ay. Secret de moo ko yor moom, secret bi.
Sëñ Cissé lan den la koy wax?
Ma ne secret la yor, secret.
Ah yow kii dafa toppoon mag ñi, mooy guy gu daar gi, mag ñee ko jàngal waaye mooy jàngal ndaw ñi.
Am na daal affaire bu mu yor boo xam ne ci lem lay def lem, mais loolu moom benn la ci réew mi.
Ah doo ko fi waxee te joxoo ma numéro am, taalibe yi woo ko. Man ay taalibe nante la am te den koo war a woo. Joxeel numéro am sëñ Cissé.
Cheikh Ahmed.
Kon faaw nga dimbale jaam ñi.
Doom baay, maa ngi lay siyaar Cissé.
Maa ngi lay delloo ziar. Su may taalibe dañoo sonn, dañoo bëgg jëkkër, bëgg yu baax.
Laa gis. Damaa wéet ci réew mi ndax namm naa la, ndax gëj naa laa gis te mënatuma laa jot.
Sëriñ di nga gën a wéet nag, ñëwuma de. Man kay Fadam laay fexe nu mu ñëwee Amérique.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, ci kàttanu Yàlla dinaa ñëw def fa 25 jours rek, du yàgg du gudd nag.
Tenk yi maa ko moom, 20 yi nga séddale. Ablaye Mbuub sa xarit bi ki ma la jox tey ci suba.
Waaw.
Aka laa bëgg man de ci àddina moom laa dem fekk saala mu lay déglu tey ak suba.
Ndax il faut xam nga li gën a garaaw, ndax dama bëgg a dem, il faut ma dem seeti waa Las Vegas, dinaa fa dem, dem New York, ñëw ci sa dëkk ba.
Oh mais Fadam xale yi suma live bi bëri na de.
Ko Njaay directeur.
Bébé Fadam moo Fadam, Fadam moo combat, may leen ma Fadam, samp naa ci Fadam.
Nee leen paaka yi ñëw na waaye yàpp yi duufatul, yàpp yi duuf na waaye paaka bi ñëwatul.
Ah waa Ama Balde Franc loo ci gis yow?
Li ma jot a yor jox ma.
Ama Baldé Franc loo ci gis?
Ah,
Ablaye Mbuub mu ne loo ci gis Ama Baldé Franc?
laa ilaha illallah Muhammad rasulillah, tudd ko combat de. Cheikh Amar, xanaa xamoo boo moytu signature bii di ñëw du am.
De bu ñu war a am si ses nii.
Lii ma lay wax ni laay laay la laa, xam nga lu tax loolu?
Ah.
Xam nga lu tax loolu?
Waaw.
Mooy Ama Baldé ak waa Pikine dañoo ñëwoon jël Franc te signature ba am lu ñu defoon. Parcelle gépp dañoo takku ànd ak Mansour ba nekk benn.
Est-ce que
Te combat bi toll na foo xam ne nii, wax naa ko sànq buur géwél, wax ko Baye Alé Ndiaye, nee naa ko ndax signature bii di ñëw war naa mën a am.
mais neen ko def virtuel, kii toog fële, kii toog fii ñu wax.
Ah, am na lu ma dégg de, gars yi ne nañ signature bi dina am de, waaye daal xam naa ne daal man de su ma sañoon du am ndax li ma gis nii neexuma.
Fadam loo gis?
Ah, man nag xam nga dama bëgg coow te dama ko ragal. Te signature bi, bul fàtte ne waa Pikine ñooy fekk si waa Parcelles fii ci foire la. Cheikh Ahmad, Franc, Modou Lo daa dugg Pikine daan Eumeu Sène ñaari yoon.
Waaw.
Modou Lo daa dugg Pikine daan Ama Baldé, daan Boy Niang. Waa Pikine nee nañ waa mbëru Parcelles dootul daanati mbëru Pikine. Te Franc mës te mbër yim daan yi ci ëpp mbëru Pikine la.
Moom Franc.
Franc daan na ñetti mbëru Pikine.
Kan ak kan?
Franc daan na kan la njëkk a daan?
Tyson 2.
Daan na Tyson 2, daan Sokh, daan Nger bu Zap.
Daan kii.
Moo daan suma mbër mi.
Daan Jara.
Daan Jara 2, kan mbër la daan Parcelles Pikine?
Kon man supporté tuma Franc, yàlla na daanu. Comme moo daan Sokh rek, man léegi Ama laa supporté.
Daan na kan mbër Pikine? Modou Lo daan na ñaata mbër? Modou Lo, mais waa Parcelles lii, Modou Lo daan na cinq Pikine, Franc daan na quatre Pikine.
Ah Fadam, man statistique bi
Ah non, dama lay wax li, ah mais Cheikh Ahmad dootul yomb.
Oh, Modou Lo dafa daan Eumeu Sène ñaari yoon, daan Ama Baldé, daan Boy Niang.
Ak Laay Bey mi cinq.
Waa Modou Lo moom lu ko dal, fu mu denc waa
Te ñëpp Modou Lo ñëpp grand combat leen daan.
Déedéet kay.
Waaye Modou Lo mii, Modou Lo mii, Modou Lo mii fu mu jëm ak Pikine, waa Pikine. Moo tax nag Pikine doomi Falaye Baldé jii di Ama Baldé nga xam ne ni bàyyi ma ko xooloon ba mu neex ko. Ne ko boo màggee kër gi wét jeex. Boo màggee ma feetu. Ama Baldé nag moo daan Gris Bordeaux. Ñu naan Ama Baldé nangam, Ama Baldé nangam, mu ne leen déedéet. Jox leen ma Franc mii. Yàlla na seytaane xeb dolli. Yàlla na seytaane xeb dolli.
Ñaanoon nga ko daw. Ñaanoon nga ko signature ba mu dem nga daw.
Yàlla na seytaane xeb dolli.
Ah, suma xarit nga. Ah déet.
Non, ñun malfaiteurs yi dama ne, dama ne, dama ne. Te jàppaatal
seytaane xeeb dolli, signature ñëw nga daw xarit, dama laa bëgg, bul ñaan seytaane xeeb.
Yi ngay wax nii yëpp, yi ngay wax nii yëpp du wax. Ah, li gën a gaaw ba gën a gaaw balaa maa génn la, mais Cheikh Ahmad, Cheikh Ahmad, yow Cheikh Ahmad, ni nga gaawee woon ci maye 100 000 ak 200 000, waaye léegi ah man daal tukki bu yàgg baaxul.
Bala nga koo xam nga ñëw bitim réew. Nga xam yow boo ñëwee nga xam ne baaxut yow.
Li ma jaaxal, bi nga nekkee Ndakaaru daanoo calculer, mais da ngaa tukki di calculer.
Ah, tukkee baaxut yow. Gisoo même ñu nekk diaspora di politique, da ngay dégg suñ xaalis bi ñuy maye, maanaam fii maye day métti xol.
Waaw, dafa sedd.
Dafa sedd fii moom, ak xaalis rek la ñuy kaas.
Man li ma jaaxal, sa kër dañ daan ñëw nga def kilote bu baax, ñu teg dibi saaf gi.
Fii de mënatoo ko, yaay dibil sa bopp de. Démb de jënd naa ñaari xar dugal, waaye maay dibil suma bopp de fii moom.
Yaay dibil sa bopp.
Ah, foo jëm?
Ah waaye bitim réew métti na nag.
Suma jabar américain la, mënta dibi, lakk yàpp la xam, lakk ak dibi du benn.
Ah, yow kon nationalité américain nga takk.
Man jabar day toog mu naan ma luy saay saay, ma ne ko mooy I love you, mu ne oh they love you, ma ne ko yes, ñëpp mu bëgg, xamul sax lu nit ñi di wax. Aw ma jabar ju dégg olof, aw ma mbokki jabar ju dégg olof. Jàmm dafa neex yow.
Non, man kay xam naa ne moom sa diggante ki pexe moom yàgg na.
Suma jabar déggul sax lu nit ñi di wax.
Ay bu ñëwee Sénégal.
Ku koy indi?
Yow.
Man bu ñëwee Sénégal kay du problème, waaye ku koy indi? Problème mu ngi ci kan moo koy indi.
Waaw, Cheikh ma du ñëwaat Sénégal nii.
Pare naa fi di. Maanaam ban soxla rek laa war a am Sénégal?
Moo ma jaaxal.
Maanaam aw ma soxla te mën naa am risque. Maanaam mën nga ñëw rek police na la kii kan la, Cheikh Ahmed, kaay convocation, dëxëñ la. Su ko defee nga nekk fa neen ko bàyyi, nit ku baax la. Serigne Cissé moom bañ ma jàppee moo ci gën a sonn moom. Est-ce que xam nga ne bi may dem prison, Serigne Cissé da daan taxaw ba ci bunti prison bi.
Laa ilaha illallah.
Ku ne mu dugg wax.
Waaye nag
Du yendu, du fanaan, may kenn jàmm. Di ñaan, di ñaanlu ba pare di joxe ñu may jëndal ay lekk. Serigne Cissé musu koo wax.
Waaye nag maa ngi ñaan leen ci barki Kazu Rajab gii, ci barki weeru jaamal bii ma nekk.
Mooy lan?
Maa ngi koy ñaan sama maam Tafsir Abdou Cissé.
Radiyallahu anhu.
Maa ngi koy ñaan sama waa ji di Lat Diop. Yàlla na génn fee mu nekk.
Amin ya rabbi.
Kaso jombul kenn.
Waaye Lat Diop, billahi wallahi tallahi, am na njëriñ ci banlieue bi. Ahmad, tëju Lat Diop bii. Sport ci banlieue bi di ko yëg lool.
Wallaay dëgg la.
Damaa ànd ak moom ci màggalu Serigne Touba gii, ma dal këram.
Moom Lat Diop.
Mu ne ma Fadam, moom ne ma, mu ne ma man lépp lu gën ci man rek Yàlla ko Yàlla def.
Waxam la.
Mu ne ma Fadam, waaye man li ma mën a confirmer, taalibi Serigne Saliou laa bëgg a doon, taalibi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha laa bëgg a doon.
Moo ko wax.
Kaso tëj nañ ci gor su nekk, waaye tëj nañ Lat Diop de.
Madame I miss you my baby, ci loo nekk?
Jàmbaari Serigne Lat Diop, Yàlla ko Yàlla génne fu mu nekk. Billahi wallahi taala, Sama Cissé. Lat Diop gor la, nit ku baax la, taalibi Serigne Touba la, ku mën a bokk lim yoroon la. Jàppale ndawi banlieue bi, sportu banlieue yëg na Lat Diop. Sportu banlieue yëg na Lat Diop. Yàlla ko Yàlla génne fee mu nekk.
Amin.
Waaw, looy wax?
Non, li may wax mooy.
Waaw.
Nga dimbale ñu ci numéro Serigne Cissé, mu dimbale sumay taalibe ak sumay ñi may topp. Nañu Serigne Cissé jox numéro buñ ko mën a wootee.
Ban numéro mooy dox, sëñ Cissé?
Bu la taalibe yi mën a jotee.
Xam naa ci leneen de.
Waaw.
Ñaan boromi mbokk koy def.
Dëgg la de.
Su ko amee mbokk la. Waaw.
Mais yow ancien mbër nga, yaa ngi ci làmb, xam nga Serigne Cissé mën na bu baax a baax.
Ah, lan moo leen boole woon?
Maak moom.
Waaw.
Seexu Tijaani, mu bëgg ma ngir Seexu Tijaan, mu bëgg ko ngir Seexu Tijaan.
Day am day toll foo xam ne
ñaanal.
Fii da nit doomu aadama da ngay toll foo xam ne nii. Cheikh Ahmad, mën ngaa ñaan Yàlla suñu borom mu nangu, waaye bu la nit wóolu du gaaw a jot.
Dëgg la de, yaqin. Baal ñu ci numéro bi, bul fàtte numéro bi, 77.
77 77.
035.
77 035.
035.
66 64.
Loolu leer na. Kon Serigne Cissé buy ñaanal Modou Lo, Serigne bu mag boobu, whoever needs his number, da ngay def 77 035
Mu ngi noonu, gaa yi koy dugal.
64 77 035 66 64. Aïda Kida, yow foog ma yóbbu la ci
WhatsApp bi tamit day dox, WhatsApp bi day dox, WhatsApp bi day dox. Yéen ñi nekk Amérique, Angleterre, Australie, WhatsApp bi day dox.
Aïda Kida, foog ma yóbbu la ci moom mu sang la.
Waaw, waaye daal li gën a am, maa ngi koy jox sa numéro, neen da laa soxla.
Waaw, yónnee ma ko rek, yónnee ma numéro dama woo ko man.
Waaw, maa ngi lay yónnee numéro bi yow.
Ok.
Maa ngi lay jox beneen numéro privé bi quoi.
Mais Fadam.
Waaw.
Wala bàyyi nga dem te laajuma la ñaari laaj.
Muy lan ak yan?
Lac Rose ak Liss Ndiago.
Laa ilaha illallah. Tudd nga combat bu doy waar. Xam nga nag dama am mbër mu tudd Ndiago or bi muy Liss.
Sa mbër la yow?
Sama mbër la.
Kon da ngaa far.
Déedéet, da ngay jaawale sama mbër ak far, du benn.
Oh, yow koo faral ci làmb ji? Ma dugal la tuuti.
Sama bopp.
Mais yow bëreetoo, ñii bëree laa la laaj.
La may yóbbu sama kër laa faral, la may def ba am ko ba yóbbu ko sama kër laa faral, faralu ma kenn.
Oh, mais ñan ñooy sa mbër kon?
Man daal boo mënee bëree, jonge, mën a fecc lool, mën a tuus, mën bës, dama lay bëgg.
Kon Modou Lo sa mbër la, Balla Gaye sa mbër la, Eumeu Sène sa mbër la.
Tudd ngay ndaanaan de.
Waa ñii moom sa mbër leen moom. Bu dee li nga wax rek critère, man mën naa xam ñan ñooy sa mbër yow.
Fooy bàyyi Boy Niang, fooy bàyyi Ama Baldé, fooy bàyyi nga xam ne mooy.
Man moom Ama Baldé Neexatuma léegi.
xam nga làmb.
Man Ama neexatuma, Boy Niang moom ni, waaye Ama moom man xaw ma la, Ama neexatuma léegi.
Ah, may sa xëri mi ci njobb.
Waaw, Boy Niang moom neex na ma, moom dafa nite, mais
Am nay ndaanaan de, waaye bu Ama Baldé fa léegi nga xam ne mooy mbër mi de.
Man moom bëggoon naa ko, mais affaire taay daal neexuma.
Munoo koo bañ dàgg géew, bu ñëwee géew rek nga bëggaat ko. Cheikh Ahmed, bañoo kenn. Ana Siteu le phénomène. Ana Balla Gaye numéro 2 Tabala bi.
Moom dawkat moom tam Neexuma Siteu tam neexuma, dawkat la.
Nga ne Cheikh Ahmed nekk Amérique ak Siteu bokk nekk Amérique de.
Ma ne dawkat la, day daw. Siteu day daw di. Dafa daw Lac de Guiers, daw Modou Lo, bëriwut di.
Neexuma. Man li ma bëgg ci bëree mooy nga ñëw bëree ba daanu, ñu xam ne jàmbaarey daan, waaye jàmbaarey daanu.
Beneen question bi lan la balaa maa génn?
Waa ñaareeli question bi mooy ndax yow sa diggante ak Yàlla gëm nga ne Siteu mën naa daan Balla Gaye 2 bu Balla Gaye paree ba taxaw, ndax gëm nga ko?
Bu dëggalee boppam ne mën naa am.
Ah Fadam.
Balla Gaye ko ñemu, Balla Gaye ko ñemu doo ko daan.
Non, bu Siteu dëggalee boppam, yow gëm nga ne Siteu mën naa daan Balla Gaye 2?
Dara jëy Seydina Muhammad mën naa daan ku nekk, waaye day fekk mu dëggal boppam, ñeme Balla Gaye.
Yow nag
Cheikh Ahmad, Balla Gaye numéro 2 mooy benn mbër moo xam ne boo ko waajee 9 mois la nga waaj ngay fekk ci géew ba.
Yow nag respecté woo Balla
Balla Gaye du war géew, du war adversaire am. Lu mu la wax ca première signature, bu ñëwee ci géew ba loolu lay def. Bu lamb ji nekkee 8 mois, ah Balla Gaye nag lamb ji bëri na champion, waaye bay wër tàmbala saa bay ñëwal ci Balla Gaye numéro 2.
Mais Siteu mënul laa daan yow.
Baal loolu, mën naa daan ku ne.
Wallahi nga ngemb ba taxaw, Siteu mënu laa daan yow.
Yaa ngi wax lu métti ngemb, Alaaji Fadama ngemb. Yaa ngi wax lu métti. Cheikh Ahmad, analyser loolu ci sa xel. Fadam mu ngemb taxaw te loolu. Ba suba jàmm, Yàlla la Yàlla dafa jàmm. Jàppal jour boo ma invité ñu waxtaanee làmb intégralement.
Incha Allah.
Jërëjëf.